Waaw, xam naa nag bu coole amee rek waxtaan wi day.
Ak xasiida yi ak alxuraan ñoo bokk àtte ak jaamu Yàlla la. Wax jooju ñuy faral di wax, bis boobee ñuy jàng xasiida di jàng ba yàgg, am ku jóge ca sëñ kër sëñ Masamba ñëw, am lu mu déy sëñ Masamba, ne ko ay ganang ca kër ga. Dañoo def loolu rek, sëñ bi daan ne na njàng mépp taxaw, ñu taxaw di ko déglu. Sëñ bi ne dama Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bàyyi leen fu ñuy jàngate sama xasiida yi ngeen ciy bërëxal ay wax. Ku ko ci bàyyiwul de, malaakay sawara yi danañ la jël bërëxal la ca safaan. Sëñ Masamba daal di jooy ne ko Mbàkke, tuub nañ ko. Mu ne ko mat na ko de. Ne ko Masamba, xanaa xamoo ne yetti jataay yi ñoo yam: fu ñuy jànge alxuraan, fu ñuy jànge xasiida yi ak fu ñuy waxtaanee sama mbir. Ne ko fu mu ci doon ci yett yi ba jataay yooyu, Yàlla sunu borom day teew, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam teew, ma teew.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Sëñ bi ne ko li nga doon def de daa mel ne dangaa jógoon di rëbbi rab woo xam ne am na ku jóg ca fajar, sox ab dibeem, dugg àll bi, rëbb rab ba jam ko, fees ko, toj ko, togg ko, taaj ko, nga xam ne jëfandikoo képp moo ci des. Yow nga jël rab nga jóg fas yéene rëbbi rab woowee nga xam ne am na ku jógoon ca fajar ba rey ko. Ne ko li nga doon def noonu la mel. Daal di dugg ci biir, génne xasida gu bees tàq gu tooy xëpp, mu yassarali mu yassarul asir maxtaaruhu liya bila machine, daal ko koy jox. Nga xam ne nee na li des ci ak dundam xasida googu yi la daa jëfandikoo. Loolu li nga ciy déggee mooy kon lii maye lu baax fi ñu toll nii mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Masaa woo sëñ Masamba itam ne ko jàngkat yi de damaa bëgg ñuy jàng si fajar, ndax rasulullahi mii borom jàng yi da ko bëgg di déglu si fajar. Daal di génne 10 dërëmi ngurdu ak ñaar, ne ko nañ leen ci wutal mbubbi sedd. Sëñ Masamba ne ko damaa bëgg lii des fi te man ma dem fàggul leen ko ci sama xaalisu bopp. Sëñ bi ne ko xam naa ne man nga ko, waaye damaa bëgg bu ëllëgee bu ñu leen di fay fayaale ma. Mu dem jëndi ko. Ba mu ñëwee fajar ga njëkk a ñëw di jàng, dañoo jàng ba noppi, sëñ bi ne leen dikk leen noppalu. Bi ñëwee mu jox leen cere joo xam ne lu mel ne ndawalu ganaar moo nekk ca kaw ak lu mel ne war na sel. Bañ jógee bay dem, mu ne leen dikk leen, ñu ñëw. Mu ne gis ngeen xóot-xóot soosu ci nekk? Ñu ne ko waaw. Mu ne bi ngeen ñëw la fekk rasulullahi teg ci loxoom ba di ko teggi. Dama leen ko bëggoon a wax ndax ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Ñu daal di dem jëfandikoo ko, séddoo yaxe, dikkaat ne ko Mbàkke de dañ laa bëgg a sant ndax li ñu defal yow rek yaa ko man. Mu ne ana nu ngeen bëgg a sante? Ñu ne ko xanaa di jàng sa xasida yi. Mu ne bismillah. Sëñ bi bu daa jàngalu xasida, tënk ba rek lay wax. Mu daan ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ñu tàmbali di jàng xasida ak lillahi rabbi lasi xad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimoo hida. Bañ jàngee ba agsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada, sëñ bi mel ne ku tàqali ko sagom, daal di dindi kaala gi, ñëw ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko. Mu ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko ba muy juróom-ñeenti yoon. Mu dugg ci biir, génne biteelu sikki bu mag boo xam ne sëñ Isaa Jenn moo ñëwoon ca fajar ga jox ko. Nga xam ne ba mu ko koy jox, sëñ bi nee na ko Isaa, kon sikki dana nekk ci biteel yu toll nii? Sëñ Isaa ne ko maay jënd yu ndaw yi di ko ci sotti ba mu toll nii. Biteel boobee la sëñ bi jël, fekk leen fa ñuy jànge, kenn ku ne mu yëkkati sa mbubb sotti la ko ba nga yëg ne sotti na la ko, ba ñëpp daj. Biteel ba jeex, mu sànni. Sëñ Masamba for. Sëñ bi toog di déglu di déglu ba noppi, mu ne dikk leen noppal. Ba ñëwee mu ne xam ngeen liggéey boobu ma leen defloo nu mu demee? Ñu ne ko ñun dey Mbàkke, pëstéef beeg bëgg gi rek ñu ci bàyyi, waaye xamuñu ci dara. Mu ne loolu doy na waar di, waaye xam ngeen njanaaw? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne xam ngeen laaf ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen dunq ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bokk nañ ay tur? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la demee. Man mi ko wax maay njanaaw li, yéen ñi koy nett li yéenay laaf yi, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Sax leen ci loolu, fu ñu jëm ànd. Daane te ngeen xam ne lii ngeen wax, fu ngeen koy waxeeti maa ngi ca seen biir, donte ca ñag ba la, ku ñëw fekk ma. Masaa mbisit ñuy jàng xasiida Muxaddamaatul Amdaax ba agsi ci yabus sumti daaxi jumlatan xaasahat nabi minan nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi. Sëñ bi ne taxaw leen, ñu taxaw. Mu ne njariñu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam de bu doon 10 la, benn bi rek lañ jox yahuud yi ak nasaraan yi, ñu bew ba di ko tasar tasare, waaye juróom-ñeent yëpp ma ngi ca waggam ya moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam ngeen lu ko fa mën a jële? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne xanaa bu ñuy jàng sama xasida yi, bu ñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a am am lef jàpp ca ron nga di ko gësam.
Noonu muy wadde bi ñuy jàng sama xasida yi, noonu la njëriñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wadde. Kon danañ sant Yàlla ci ne bërëb bi itam dana fi wàcc noonu yi. Kon loolu daana ko wax ci xasida yi, daana wax ne itam dee leen nàmp si ci man, ndax man day jaboot laa ju barim soow te du ma muural. Sama batt nag mooy xasida yi, sama batt mooy ween wi ñuy nàmpe ci man mooy xasida yi. Sëñ bi daana digle loolu. Daana wax ne lu mbir baax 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 te déggu leen ma di ko wax, gisu leen ma di ko def, néewu ma baaxul de, waaye yéen bu baaxee baaxalu leen, ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ci moom te yéen maay seen ndey. Kon loolu li muy tegtale mooy ñu yem ci Sëñ Tuubaa, surtout jamono jii ni mu yàqoo ba nga xam ne day mel ne xéewali Sëñ Tuubaa yi dañ koy jël soppi ko, ñun jàpp ne ay jafe-jafe la, te yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Sëriñ Moustapha dafa jógal boppam ñëw jox sëriñ bi addee Sëriñ Tuubaa maamam. Nee na
ñu may ñu dégloo rek. Ndax daa mel ne waxtaane Sëriñ Tuubaa moom ak jaamu Yàlla la, du ceegi ne du ceegi ne.
Waaw, xam naa nag bu coole amee rek waxtaan wi day.
Ak xasiida yi ak alxuraan ñoo bokk àtte, ak jaamu Yàlla la. Wax jooju ñuy faral di wax bis boobee ñuy jàng xasiida di jàng ba yàgg am ku jóge ca sëñ kër sëñ Masamba ñëw am lu mu déy sëñ Masamba ne ko ay ganang ca kër ga. Dañoo def loolu rek, sëñ bi daan ne na njàng mépp taxaw, ñu taxaw di ko déglu. Sëñ bi ne dama Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bàyyi leen fu ñuy jàngati sama xasiida yi ngeen ciy bërëxal ay wax, ku ko ci bàyyiwul de malaakay sawara yi danañ la jël bërëxal la ca safaan. Sëñ Masamba daal di jooy ne ko Mbàkke tuub nañ ko, mu ne ko mat na ko de. Ne ko Masamba xanaa xamoo ne yetti jataay yi ñoo yam, fu ñuy jànge alxuraan, fu ñuy jànge xasiida yi ak fu ñuy waxtaanee sama mbir. Ne ko fu mu ci doon ci yett yi ba jataay yooyu Yàlla sunu borom day teew, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam teew, ma teew. Jataay bu Sëñ Tuubaa teew nag buñ ko mënoon dañuy bañ a noyyi sax wooma la ak di raf. Li ma doon wax mooy ñu gën a delloowaat njukkal Sëriñ Tuubaa te bañ a ja ba maanaam xéewal gi ñu Yàlla defal ba boole ñu ak Sëriñ Tuubaa, ñuy jëfandikoo xéewal googu bay yëg ci suñu xol bànneex, bañ cee yëgati benn jafe-jafe, ndax Yàlla defal nañu xéewal gi gën. Mooy li ma doon wax léegi ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Yàlla ci nun ak jàpp ndal képp la ci bëgg, waaye bëggul ci nun lu jafe. Dafa am bis jamono yoo xam ne ni dama tawatoon nekk Dakar di faju, mu tombeek jamonoy élection yi, am ku ma doon wax ne ma am bis ma xëy nar a dem hôpital, am ku ne ma xanaa tey de doo génn ndax réew mi daa jax. Loole taxoon ma doon ci def ay bëyit ca saasa, daane damaa toog ñu ñëw naa ma yow mi jógal, xanaa yow yëgoo tey ne réew maa ngi jax. Manaa cëy xanaa ñoom danoo réere mbir ne Bàmbaay samam réew te Bàmbaa ngi dox. Sama xol dafay neex li feeg maa ngi yëg Sëriñ Bàmba Xaadim mi gën ñépp sax. Damay sant kay way li feeg maa ngi xam Sëriñ Bàmba Xaadim ci yëf yi ma jox. Ba ca mujjantal ga ma naan ko amoo ndey amoo baay amoo menn maam, mbindeef yi dañuy dee ba jeex yow nga sax. Am bis nag bayit woowu yi ma mujje wax ma bëggoon koo dindi ji ngir xam ne ñépp duñ ci tolloo pas-pas. Ki ma yaakaar ne moo ko yor ma dem fa ci moom ngir bëgg mu jox ma ko. Ba ma àggee mu bëgg ci ñëw gi ne ma tey de li ma lay ganalee mooy dama lay jox ay secret waxtaani Serigne Touba. Am yum génne wan ma ko, ma yem ci mel ne man lay tontu. Ma yem ci sëñ bi di wax ak sëñ Mbay Saar ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li nga may wax de xam naa ne dëgg la ci yow, Yàlla ji nga may wax, waaye dikkal tey jii de danaa la wax lu ma mës a wax kenn, danaa la wan lu ma mës a wan kenn, danaa la may lu ma mës a may kenn. Daal di yëkkati der bi mu toogoon ne ko xoolal, mu xool, mu ne ko loo fi gis? Mu ne ko gis naa fi am pax mu sew. Mu ne ko dugal ci sa loxo. Mu dugal ci loxo, mu ne ko loo fi daj? Mu ne ko daj naa fi woggu ban wu dëgër. Mu ne ko génne ko, mu génne ko. Mu ne ko gis nga lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo des ci li suñ borom tëne woon aadama mii maami aadama seen maam. Tën mooy bindee.
Ne ko fii laa ko dencoon, mosuma ko woon kenn, yow képp laa ko mos a wan. Ne ko Babacar Sarr, mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko waccal mu dellu, waccal mu dellu, géejug penku gi ak goog soowu gi yëpp yëngoonoo nañu, te boo wëccul dana nu fekk fii. Sëñ Babacar Sarr daal di wàcc mu dellu. Sëñ bi ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juruma kenn, kenn juruma. Mu tolloog loolu ma doon wax. Mu ne ko juruma kenn, kenn juruma. Bu ëllëgee ñii ñuy tudd di ma tudd, may naa la ngay seen baay. Nga xam ne keroog loolu la ko wax. Kon moom li ñu war a dégg ci moom mooy kum boole ci boppam rek dalaa boole ci boppam, waaye kenn tollul nu mu lay boole ci boppam. Am na gone guñ ma sa yónni mu ñëw ba jub fi sëñ bi nekk, bi mu dégloo muy dégg am riir, bi mu yërndoo gis sëñ bi di baagante ci yetti pax, pax mu ne da koy tiim am lu muy wax, waaye mi ngi dégg mu naan bind mbind mi, bind dënn bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dënd bi te yàqul ci sa ngóor ga dara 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 dara. Nee na loolu la dégg sëñ bi di ko wax. Sëñ Babacar Sarr moom yi am na bis sëñ bi gani naar yooyu yi mu daa am, mu am ci kenn yebal ko ci sëñ Babacar Sarr ngir mu fanaan fa. Gan gi bi mu ñëwee tëdd, sëñ Babacar Sarr yéex a ñëw, bi mu ñëwee nar a tëdd ci kaw lal bi, gan gi ne ko loo bëgg bokk ak man lal bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa sa xel xalaatu ko ak man fi ma toll ci ay maqaama ci sama diggante ak sama borom, wax boppam daal. Sëñ Babacar Sarr ne ko ah man de ku dul sëñ Tuubaa nangamuma la, am fu mu jaar. Ñu tëkkoonte ñoom ñaar ba waa ji ne ko dinaa la rey ci guddi gi tàbbal la sawara. Mu ne ko baye boo daal di tëdd, ñoom ñaar ñu bokk lal bi. Mu xëy moom sëñ Babacar Sarr fajar mu jóg yeewu def li mu war a def, julli, nekk ci li mu war a nekk ba bam naaj te kooku jógul, naar ba jógul. Bam naajee mu ne ah xaaral ma yee ko, moom miy tëkkoo te ndekete julli suba sax du ko def. Daal di ñëw yee ko fekk ko mu faatu. Mu daal di dem ci sëñ bi di ko wax, naka mu jub sëñ bi rek sëñ bi daal di muuñ. Bi mu ñëwee ne ko moom kat kan ma boole loon daa mel ne daa faatu. Sëñ bi ne nañ woo gani naar yi nekk ci dëkk bi ñëpp, mbokki naaram yi. Ba ñëwee sëñ bi ne kooku kat dogalub Yàlla daa agsi ci moom, ma bëgg ngeen seet ci yéen ku ngeen jàpp ne dina ko mën a taxaw, mu taxawu ko te ngeen def ko ci armeel yi. Bañ demee def noonu ba noppi, bañ ñëwee ba yëpp jàll, sëñ Babacar Sarr ñëwaat ci sëñ bi, sëñ bi ne ko Babacar Sarr sa naar bi moom dem gi bett na lool de. Mu ne ko waaw Mbàkke moom day doy na waar. Sëñ bi ne ko xanaa da ngeen a amoon ab jotee? Mu ne ko waaw moom de bi ñuy waaj a tëdd dane ma du ma bokk ak moom lal bi, ma ne ko ci laay tëdd, mu tëkku ma, ma ne ko ku du Sëñ Tuubaa nangamu ma la. Mu tëkku ma ne ma dama lay rey ci guddi gi tàbbal la sëriñ sawara. Sëñ bi ne ko mbaa sikkoo dara ci ne loolu mu la waxoon ni mu la ko waxee woon ni la ko mane. Ne ko moom daa bokk ci awliyaullahi yi nga xam ne luñ ñaan suñ borom mu may leen ko. Boobee mu la waxee loolu la ñaan suñ borom ne ko na malaaka mi ñëw ci saase jël si ruu bi. Bi mu waxee loolu ba malaaka may ñëw laa rocc sa ruu yow denc ko. Malaaka ma ñëw seet seet gisu ko te du dem te yóbbaalewut ak ruu, mu jël ruu ñaar ba yóbbaale ko. Sëñ Babacar Sarr ko ne ko yow kon Yàlla nga, yow mi nga xam ne yaa man rocc ruug na nit di ko delloo. Loolu li muy tegtale mooy li sëñ bi doon wax léegi ci fi sëñ Tuubaa di àgg ak ñun bay jël suñu ruu di ko denc, nga xam ne ngir bañ lor di agsi ci ñun. Loolu nag am na luñ ko ci war a njukkale, mooy sàmmal ko suñ bopp, sàmmal ko suñ bopp, fexe ba suñ jëmm yi Yàlla tànn ñu def ñu ñuy ay mbindeef, tànn ñu def ñu ñuy doomu aadama, tànn ñu def ñu ñuy ay jullit, tànn ñu def ñu ñuy ay murit, tànn ñu def ñu nekk ci dëkk bi. Am ci ñun ñu tànn ñum tànn ñuy jàng xasida, am ci ñun ñun tànn ñuy déglu xasida, am ci ñun ñun tànn ñuy déggu ci barabu Sëriñ Tuubaa. War nañoo jombale suñ jëmm yi itam ñu koy dugale faneen fu Sëriñ Tuubaa gërëmul, ndax ku ko ci def rek xotti nga war ma sa diggante ak moom, te day mel na lam la doon tànn moto. Loolu war nañ ko bàyyi xel. Te it lu ne daj na ko ngir ñu. Mas naa bis muy tàngal kafe, teg ko ci wetam ba kafe ga tàng, sëñ Maxtaar Silla fab ko di ko jox. Ba mu téyee baraada ba mu lakk ko, mu daal di wiccax. Sëñ bi ne ko saf ñaw, digalle ko, digalle ko, mooy jàppe ko dara. Mu daal ko jàppe dara. Sëñ bi ne ko Maxtaar, sawara moom ku dul seen waaj ñemewu ko. Ne ko biñ nekkee ci géej gi, bis yi tubaab yi daan lakk nit ñi dañ ko daa ay ayloo. Ne ko saa Moori Ture keroog ba mu aayee fekk na ma fa, waaye dane ma dama bëgg nga dox sama digganteeg sawara wu ëllëg. Ma ne ko danaa dox sa digganteeg moom, waaye Maxtaar booba bu waxoon woowa sax du ca lakk, waaye da ko wóoluwu ko, defe woon na ne moom faaw mu lakk. Daane ko dañ koo jël lakk ko ba mu ñor ñu sànni ko. Daane ko waaye Maxtaar cey seen waa ji ba mu aayee.
Luñ doon lakk benn yoon dañ koo def ñetti yoon ngir ne liy faagaagal nit ñi du ko faagaagal. Ne ko dañ koo lakk keroog ba mu mel ne ak soy, ñu ubbi ko ne ma ca yulub tëj ko, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca ba defee ne bu doon luy ñor sooy naa. Nee na ñu ne ubbet fekk ma may julli. Ne ko keroog ba ma ne faa tegg sama tànk ab sedd toppe na ma fa boo xam ne ba fii may waxee yow maa ngi ko yëg. Maxtaar ku dul seen waa ji ñemewut sawar. Keroog loolu la ko wax. Te yooyu yëpp suñ jëmm yi moo tax. Daana wax ne bokk na ci tubaab yi yooyu ñu ko daa def. Am na bis boo xam ne daa am ku ne kii moom li ngeen ma ciy dimbalee mooy ngeen jox ma ko te wutal ma cin lu mën a def nit. Sëñ bi daana wax ne cin loolee de dongu leer ga, dongu leer ga ñett ñu am lef ñoo koy jàppoo. Dongu leer mooy kubéer ga. Sëñ bi dawul wax baatu tubaab. Dongu leer ga ñett ñu am lef ñoo koy jàppoo. Nee na am na bis boo xam ne ci lañ ko def, nee na di ko xamb, di ko xamb, di ko xamb, di ko xamb ba defee ne bu doon luy ñor fi mu ne war naa ñor. Nee na waxtu suñ borom wi jot, ma wax suñ borom ne ko waxtu wi de mi ngi jot. Nee na suñ borom ne ma dinaa def ci seen xel luy tax ñu dindi la. Nee na ñu xoolante jàpp ne ñor naa fi mu ne, ñu daal di ubbi daan ne waaye kulbét ja ak bëreet ja ñoo ànd, te loolu ñuy wax buur sax defuñu ko. Te rabbi bi maa yasha'u boobu ñuy wax am na ñu ne foofu la ko taalif ci biir cin loolu yi. Te foofu la waxe irham jami'al wara, nga xam ne ñu ko doon def loolu sax daa mel ni dugal na leen ci. Kon li ñu war a gën a xamaat mooy kennal kooku te bañ koo booleeg dara, te xam ne lim ñu defal ci suñu bopp mënuñu ko. Am na ko ñuy wax sëñ Modou Anta bàcciloo, daanaka ci am xel la sëñ bi daa waxee ak moom. Daa am bis mu ñëw ci sëñ bi, fekk sëñ bi yor ab kaamil juutal ko. Mu wax ci xelam ne nekkate ab kaamil dees na ko juutal. Sëñ bi ne ko Modou Anta bàcc maa sañ lu kenn sëñu. Mu waxaat ci xelam ne am xel dees na ko tontu. Sëñ bi ne ko inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un, sunu borom dara nëbbuwu ko. Am bis am mbokkam mu faatu, mu bëgg mu ñëw ci sëñ bi bëgg mu ñaanal ko. Mbokk ma nag dadul am murit, mu rus koo wax sëñ bi, waaye daa ñëw rek toog xalaat. Bi mu ko xalaatee tuuti sëñ bi ne ko Modou Anta bàcc tibbal foofu suuf jox ma ma ñaanal ko. Mu tibb suuf jox ko sëñ bi ñaan ñaan ba jàgg mu jox ko, ne ko yóbbul, waaye boo demee dana am kersa lool de, dana rus. Mu toogaat di xalaat ñi dajanteeg sëñ bi te joxuñu seen bopp sëñ bi te mën a jaamu yàlla lool te mën koo sellal, ndax bu ëllëgee daañu am àjjana. Loolu it da koo xalaat rek. Sëñ bi ne ko Modou Anta bàcc, mu siggi xool ko, mu ne ko lu dul jeex de ku ne da cee xaj, waaye cey kon. Loolu rek la ko ton, lu dul jeex de ku ne da cee xaj, waaye cey kon. Masaam ñett ñu ànd ñëw ci moom, kenn ka daa yorum njaboot ca këram guy bari, kenn ka ñaar képp la yor ca këram, kenn ka kenn képp la fa yor. Ba ñëwee ba nuyoo, kenn ki ne joxe naa nangam ci sama njaboot, kenn ki ne joxe naa kenn diw sàngam ci sama njaboot, kenn ki nga xam ne kenn képp la yor te moo yor këram, muy nig nigal xamul nu mu war a def. Sëñ bi ne sigget xool ko ne ko àndaar ana bu dee jenn ci kër nuñ ko war a def? Mu ne tekk, mu ne ko da nga koy faru su delsee di sàq, da nga koy faru su delsee di sàq. Noonu la daan defenteeg ñoom, nga xam ne ku toog ak moom rek sëñ Moussa Xalima Gueye ba ci ñoom da daa sar ci ñoom. Sëñ Moussa Xalima Gueye dafa am bis sëñ bi woo ko yor am mbind ne ko Moussa bindal ma lii, daal koy tëjaat te gisu ko, gisul mbind mi. Mu dem bindi ko ba mel na mu war a mel, moom sëñ Moussa Xalima Gueye. Bi mu noppee bi mu koy andi nii la sëñ bi jëlee mbind ma nii, lii la jaar la loxo, mu jox ko ko mu dugalaat ko ci biir, nga xam ne kenn war koo gis. Ba muy ñëw nag dafaa fekk Cheikh Ibra Fall. Bi mu ñëwee ba jub sëñ bi daal di taxaw, sëñ bi ne ko yaa Moussa aqbil wala taqafinnaka minal aminin. Mu daal di ñëw. Bi ñëwee Cheikh Ibra Fall ne ko Moussa yow muus nga lool di ana nooy binde loo gisul? Mu ne ko yow it yéeme nga lool di ana nooy nettali loo fekkewul, ana nooy nettali loo fekkewul. Nga xam ne ñoom noonu lañ daa def. Cheikh Ibra Fall moom nii li sëñ bi doon wax ci moom léegi, sëñ Tuubaa kenn du ko xam. Mas nañ koo laaj ne ko ana loo xam ci sëñ bi, mu ne xanaa li sandax bi dara ci guy gi. Am na bis sëñ bi ne Ibra Fall day bàyyi na boppam, bàyyi bokkam, bàyyi boroomam ngir man, ma defaral ko boppam, boole koo ki bokkam, marale kook boroomam, boole naa kook ñoo xam ne buñ gënuli bokkam it ñoo gën ay bokkam ci moom. Am na bis am lu am koo xam ne daa am bëggoon ab barkeelu ci sëñ bi, ñu ne ko da ngay wut lu mel ne li sëñ bi sol ci saaxiir dem andi ko. Mu dem wuti ko ñëw jox ko sëñ bi, sëñ bi lépp da koo xam.
Naka mu ko téye ci loxoom daan ne lii ana lu dim xaymaam. Am ñu nar a tontu, Ibra Faal jóg ne ko ba nga ko téyee gudde nangam moo doon ab xaymaam, waaye bi nga ko xasee téye amatut xayma. Bu ko sëñ bi masaana yónni, donte fa mu ko yónni dara nekku fa, bu ko nee da nga koo gisagul, danaan ko maa ngi koy waaj a gis, waaye mës ta wax sëñ bi déedéet. Yooyu yu ñu war a royee ci moom la. Mës ta wax sëñ bi déedéet, mës ta delsi ne ko la nga ma yónni woon yoru gisuma ko. Moom day wëreelu rek, bu ko sëñ bi ne gisoo ko, mu ne ko maa ngi koy waaj a gis. Mas nay xelli ataaya di ko xellee ci càmmoñ bi, sëñ bi ne ko Ibra Faal, ab càmmoñ kenn du ci liggéeyee. Mu ne ko Mbàkke, cër yépp la war a liggéeyal, cër yépp la war a liggéeyal. Am na bisit mu jël ak kaala akum mbaxana ak dàll aku dem ginnaaw kër aku yat, ñëw ba ci keesug sëñ bi mu teg ko fa, daal di dem, waxul dara. Moom Cheikh Ibra bi sëñ bi julli si julli daal di génn yam ci bi mu ko gisee daane ana ku fi teg lii. Sëñ bi ba ma saana wax kàddoom day riir ba lu nekk ci kër gi lu ne la nga dendal dana la ko jottali, donte du nit. Nee na léeg-léeg daana wax ba kubéeri ndaa yi day yëkkatiku, buy wax kubéeri ndaa yi day yëkkatiku ba du laal ndaa yi. Bi nga xamee ne wax na loolu, ñu daal di gëstu ku mu doon. Bi mu julli jee ba ñëw, mu ne ku mu doon, ñu ne ko Ibra Fall dee. Mu ne nañ ko woo ndax mu wax lu mu ci jublu. Sëñ bi dawul wax ci ginnaaw kenn, loolu ñuy wax jëw, daw ko def, daw ko def, daw ko déglu it. Nañ ko woo ndax mu wax lu mu ci jublu. Ba mu ñëwee sëñ bi ne ko Ibra Fall, ana loo jubloo lii? Mu ne ko dama ne ku fi sol lii muy mbaxana mi, mbaa nga sol fi lii muy dàll wi, mbaa nga sol fi lii muy kaala gi, danaa la dóor kii ba nga génne lii. Nga xam ne li mu bëgg a wax wax na ko te waxut benn baat bu ñàkk teggin, benn baat bu ñàkk teggin. Yooyu nag dafa am yuñ ci war a jàng.
Yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo werante kub sëriñ, bajo bi yaa bari njëriñ, wane wi yàgg ngay naxe. Yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo werante kub sëriñ, bajo bi yaa bari njëriñ, wane wi yàgg ngay naxe. Xam ngay dërëm ba xam ngërëm, fam nga dërëm jëndey ngërëm, lu masa xam tabal këram, ay junne daal nga daan joxe.
Sëriñ bi mas naa am nee na mu ne sawara da dafay ñëw di ma laaj wàllam ci sama ñoñ. Ma xamal ko ne man amoo wàll ci man ndax awma luy lore. Bam naagu ba wan ma ginnaaw, ma ne ko xanaa nga dem ca Ibra Faal, ñey diingat Ibra Faal, bu ëllëgee nga xam ne ñooy sab cër. Bu leen jéggalee na nga xam ne moo la ko xañ. Neen loolu ko wax, bu leen jéggalee na nga xam ne moo la ko xañ. Nii ñu ajoo ci sëñ Touba, ñun nit ñi itam noonu la malaayika yi ajoo ci sëñ Touba di ko siyaar. Loolu bind na ko: chakarani inda jamihi jundihi raamoo siyaarati maan min hindihi. Am na bis sëñ am satu jaxate, sëñ bi woo ko, mu ñëw fekk sëñ bi ci melokaan woo xam ne jàpp na ne waru ko caa fekk. Mu génnaat, sëñ bi ne noonu naa koo ko xam satoo. Sëñ bi ne noonu naa koo ko xam satoo. Mu ne ko waaw. Mu ne ko agsil. Mu ñëw nar a toog ci wetu càmmoñ gi, sëñ bi ne ko doxal nii te ñëw ci wetu ndeyjoor gi. Bi ñëwee ci wetu ndeyjoor gi toog ab diir, sëñ bi ne ko am satu. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko ku amee puutar te mënoo jam, mbaa boo mënee jam ñemewoo ci àll bi, da ngay seet dànn bu mën a jam te ñeme ci àll bi nga jébbal ko say puutar. Ne ko yéen ñi ma jébbaloon seeni puutar day sooyu leen, ndax dugg naa àll bi, rëbbi naa ba ñëw, li amoon njariñ ci àll bi lépp andil naa leen ko, dara desatul lu dul setal loxo yi ba mën a jëfandiku ci rëbb mi. Sëñ am sët ne ko Mbàkke de buñ ko sañoon dagaan la foofu. Sëñ bi ne ko sañ ngeen ko. Mu ne ko nun dey Mbàkke taq gi yàllaa nu ko binde ba tax na mënunoo set, te suñ taq gi kat xëjamul sa set gi, te sa set gi suturaal na suñ taq gi. Ma bëgg nga yërëm nu, sarax nu, dimbale nu ba nun mën a def jëfandiku ci rëbb mi. Sëñ bi ne ko noonu la soobee sa borom. Daane ko am sët loolu sax daa taxutoon ma di la woo, dafee gaar rek, dafee gaar. Li ma la doon doyee mooy Seydina Jibril léegi la fi jóge, ma di la xamal ne lu weesu tey soo ko fi gisatee siyaar si maa ko fi indi, waaye du lenn ndigal lu muy jële fa sa Jële fa sama borom di ma ko andil mbaa xam-xam bu may xamal si, ndax li des ci li may séq ak sama borom, sama borom seppi ne ko ca ba mu set wicc, te bu ko ca wanoon lu toll ne sarra dana ruy ba mel ne kawar guñ dugal ci taal. Ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li des ci àdduna de bokkaale gi sama borom gën a bañ mooy tudd ñi di ca teg kaneen, mbaa du ngeen ko def? Mu ne ko fasuñu ko yéene. Sëñ bi dem ba am lu muy bëgg a waxaat, daal di jël kaala gi teg ko ci gémmiñ gi, ne ko li des day sama borom daa nëmmul mu feeñ fii, waaye ba booba, waaye ba booba. Loolu yi la tontu sëñ Amsatu. Mas naa woo maam Thierno ne ko Thierno, buñ tuddee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu ngeen wax? Ñu ne ko dañuy wax sallallahu taala alayhi wa sallama alayhi salaatullahi. Sëñ bi ne ko man nag, daal di joxañ boppam. Mu ne ko xanaa nga dimbale ñu ba fuñ la tuddatee ñu xam li ñuy wax. Mu ne ko fuñ ma tuddatee da ngeen di wax amul moroom, ndax ku ci jàq ci yéen woo ma mbaa nga am aajo woo ma, da nga xam ne aw ma moroom, da nga xam ne aw ma moroom. Loolu yi daana ko digle. Su ngeen gisee fu ñuy tàmbali di wax bisimilah, loolu dañ leen koy baaxe. Daa am koo xam ne ku ñu wax sëñ Mat Ja, daa am bis mu am ko mbokkal ñuy jëfandiku, xam naa aw turam. Kooka daal di raxasu ba noppi daal ne bismillahi Xaalid ibn Walid. Mu daal di téye loxoom ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dañoo wax ne loo ko lekkaale mu rees. Mu ne ko man de bokk na ma ak maam Thierno Ibra Faty. Raxasu ba noppi ne bismillahi Xaalid ibn Walid. Mu téye sama loxo ne ma loo ci jublu? Ma ne ko dañoo wax ne loo ko lekkaale mu rees. Maam Thierno ne ma bokk na ma ak Sëñ Tuubaa de. Raxasu ba tibb, mu téye sama loxo ne Xaalid ibn Walid, mu téye sama loxo yëlëb tibb ba ne ma ana loo ci jublu? Ma ne ko dañoo wax ne loo ko lekkaale mu rees. Sëriñ bi ne ma Ceerno, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fu ngeen neetee bismillahi sama tur képp la Yàlla di déglu, sama tur képp la Yàlla di déglu. Kon noonu lépp lu ñuy wax wala lu ñuy def dañ ko war a tàmbalee bismillahi barke borom Tuubaa. Ñu xam ne itam li ñu am daana wax ne yéen samay taalibe bu leen jël seeni njuur di ko wéer ci am ci ay dem joor, bu leen jël seeni njuur di ko weer ci ay dem joor, ndax sama benn taalibe bu ne moom ñaari saxaaba yi yonente bi ñoo yem. Am na bis sëñ Malick Basin si ak sëñ Mor Khady si, sëñ bi ñu ñëw siyaare sëñ bi, dañ daan def bu ñu koy siyaare lu mat 10 meetar la ñuy raam, bu leen yeewee ñu raamaat lu toll noonu doog a jóg. Bés ñu def ko nag fekk fa soxna Fat Ja, bañ ko defee ba jóg sëñ bi ne soxna Fat Ja ñaar ñee xam nga leen? Mu ne ko déedéet, fekk xam na leen waaye ñoom bu ñu nekkee ci sëñ bi duñ bëgg a xam dara. Sëñ bi ne ko ñaar ñee de rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama daa bëggoon lool ñu bokk ci ay ñoñam, waaye man la ko Yàlla jagleel, te ñaari taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Sëñ Malick Basin si moom am na bi sëñ bi ne ko demal wutal ma mattum sump yaag say ñoñ. Ba mu demee ba ñëw kenn ku ne da ngaa samp saw say toog ca wet ga, ndax boobu sëñ bi daa nekk ca biir génnagul. Ba mu génnee kenn ku ne da ngaa tëral saw say tëdd ca wet ga, mu daal leen wër ñëw taxaw ci wetu penku soowu gi jublu penku nii ñu def. Daan ne leen na ngeen sant Yàlla seen borom bu baax, moom mi leen tax a bëgg dara, yabal leen fa am dara, xiir leen ba ngeen def fa seen dara, na leen wóor ne da ngeen am dara. Ñun tamit Yàlla na nu Yàlla defal dara ci dara dara yooyu. Nit na ku ko bëgg war a xam ay digleem ak i tereem. Sëriñ Tuubaa lu dul lu Yàlla digle diglewu ko, mës sa am complexe itam ci def ko ak fu mu mën di doon. Am na tubaab bu mas a ñëw fekk sëñ bi yor ab kaamil, mu ne ko maarab bu aal ma sa téere bi. Sëñ bi ne ko téere bi ku setut du ko laal. Mu xool loxoom ne ko man de mi di jotagut te ci subaak léegi sangu naa fi ñaari yoon. Sëñ bi ne ko fa sa sobe nekk sa loxo mënu faa àgg, ndax innamal mushrikuuna najas, yéefari mushrikuuna yépp ay sobe lañ. Daana wax ci digganteem ak tubaab yi. Am na bis ñu woo ko, woo yu bari yi ñu ko daan woo ci ñur njaareem, am ku ko ne Mbàkke de fi ne war ngaa wax ak ñoom ndax ñi ngi lay lii moom dafa metti, magum jëmm fu ñu toll di ko woo. Sëñ bi ne ko lenn luy nuru lor de du bàyyi ko ca ñoom jëm ci man, ndax suñ borom mi ma booleeg ñoom moo ma xamal ne maa daa tege te teggi naa te nangootuma ko teg, maa daa tege te teggi naa te nangootuma ko teg. Sëriñ Tuubaa moomu nag am na bis am ku ñëw ne ko ñaanalal ma ñaar ñi ci seen sëy bi ndax ñu juboo. Sëñ bi ne ko téemalee na ñaanal ñu jub ba noppi door a juboo. Ne ko xanaa xamoo ne yàq goo gis ci àdduna ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko yàq. Am na ko mas a ñëw it ne ko ñaanal ma ma takk sama doomi nijaay sàngam. Sëñ bi ne ko jërul naan ndax jigéen ñett képp la, ka nga xam ne ba ko Yàlla bind yaa tax, ak ka nga xam ne ba ko Yàlla bind taxoo, ak ki nga am wàll kaneen am ci wàll. Ki nga xam ne ba ko Yàlla bind yaa tax boo yoree yaa ko yor, Boo yorul yaa ko yor, kenn mën la koo teree yor. Ki nga xam ne ba ko Yàlla bind taxoo, boo yoree doo ko yor, boo yorul doo ko yor, kenn mën la koo tax a yor. Ki nga am wàll, keneen am ci wàll. Lu ngeen yàgg-yàgg, bis dana ñëw ngeen tàggoo, keneen fab. Ñu ko yett yooyu képp a ci am, jurul ñaan. Mas naa laaj mag ñi itam ne leen dugub moom ana luy mbokkam? Ñu gën a gën a fal wax lu leerul. Mu ne leen cox rek kay mbokkam, waaye ak ñàkk a mën a ànd tax ñu jël cox sànni fële, jël ndawal booleeg dugub te bokkuñu aadama ak awa. Ak bokk Yàllaa koy def, waaye ak déggoo mooy dëgg, ndax ci lees mën a ànde. Mas naa woo seex si itam ba ñëw, mu ne leen yéen ñi nit ñi ñëw ci yéen di jébbalu ci yéen, maa ngi leen xamal ne taalibe yi juru leen leen, taalibe yi jëndu leen leen, taalibe yi jàpp leen leen ci tooli xare, taalibe yi duñ seeni jaam, taalibe yi ay sàmm képp ngeen ci. Ab sàmm bu xëyee di sàmmi, dees na ko bindal ñaari raa, bu mu réer, bu mu ruur. Ku fexe ba say taalibe réeruñ ruuruñ, yowmal xiyaam ci santante ngeen di mujj. Waaye ku sàggan ba say taalibe réer wala ñu ruur, yowmal xiyaam ci jàppante téere baat ngeen di mujj. Loolu sëñ bi daana ko digle. Daana wax ne itam barsàq barab la boo xam ne yaar yi képp a fa am, maw ak fuuyu. Daane barsàq ku fa tàbbi te yor dara, da ngay fuuyu ak moom, doo ca may kenn, ndax xamoo kañ la bis penc ci di taxaw. Nee na ku fa yorul dara, boo demee da ngay xalam maw ba keroog bis penc di taxaw, ndax doo am loo dunde. Daana wax ne doomu aadama ñeent yi képp la, ñeent yi képp la am: jëmmam, ay bokkam, alalam ak jëfam. Nee na sa jëmm soo demee ba xàmmeetoo ñamu neex, xàmmeetoo jongama ju rafet, ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa des. Say bokk buñ la taxawoo ba nga génn àdduna, ñu jébbala sa borom, ñàkk nga say bopp, sa alal a fa des. Sa alal joojee nag, loo ca defutoon ca Yàlla, na nga xam ne ñàkk nga ko, sa jëfa fa sës. Jëf joojee nag yaar képp la, jenn muy ju rafet mbaa muy ju baax. Bu dee ju rafet mu ànd ak yow ba àjjana, bu dee ju bon nag mu ànd ak yow ba ca safaan ba, wal iyaasu billah. Daana wax ne Tuubaa ba ma fiy ñëw, yaara ma fi taxoon a ñëw, daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Ba ma fi ñëwee yaar laa fi fekk, wend ak i saawa. Ba ma fi nee jàng, yaara ma fi fekk, ku Yàlla képp ñor ak ku Yàlla kuy àdduna ñor muy mbubboo Yàlla. Ñaar ñooñu nag kenn jeexaluma ci, ndax ki Yàlla képp ñor danaa ko wommat ba ne ko Yàllaa ngi, ki àdduna képp ñor danaa ko xëpp àdduna. Waaye bu ëllëgee lu ma Yàlla jox ba ma koy sédd ak sama ñooñ, bu ma xool ay bët, ndax lañ séqoon jox naa ko te muy àdduna. Nañ fexe nag ba bokk ci ñi nga xam ne Yàllaay tax ñu ànd ak moom. Kon yi li ñuy daaneel rek mooy ñu gën a xamaat suñu bopp te xam ne moom mës sa bañ ñu koy nettali dara. Am na bis ab tubaab ñëw ca njaareem, wax mag ñi ne leen kii de dama ko soxla, waaye xamoon naa ko bu baax, ca tukki géej ga laa ko xamee woon. Sëñ bi bi ñu ko waxee sëñ bi mu ne kon de bay boo ñu ubbil ko te yaatal ko mu agsi, ndax nun loolu wolof di wax ku say xam yenni ku baye boo fobu, nun loolu dalunu. Nun fu sunuy xam yenni koo ñu lal kendal, ñun fu sunuy xam yenni koo ñu lal kendal. Am na ku ma sa jébbalu ci koo xam ne daa jënd ak ndawal jaar njaareem, sëñ bi jiite ko, mu dem nag këram di lakk ndawal ga mënta ñor. Mu dem ci sëriñu muxaddamam di ko wax, fekk fa baayam. Bi mu ko waxee sëriñu muxaddam bi ne ko foo jaar, mu ne ko jaar naa ci kooku ci kër gu mag gi de mu jiite ma. Mu ne ko kon du lakk, ndax kooku mu jiite doo lakk. Mu daal koy sànni ndawal ga ne ko kon de dem naa ca moom. Baayam ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko na la wóor ne boo demee ca moom li doxoon sama diggante yow muy ak njureel dañ na bis ni ko tey. Mu ne ko waa baax na, waaye daal dem. Bi mu ñëwee nekk ci sëñ bi ab diir, baay bi tawat tawat ji metti, am ñu fa ñëw ne ko sa baay de daa tawat, ñu bëgg nga ñëw yor. Mu ne leen moom kat liñ séqoon te mooy ak njureel te dindi woon na ko, kon du ma dem. Ñooñu dem ci sëñ bi wax ko ko, sëñ bi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko ba ñuy wax wa wasaynal insaana bi waalidayhi husnan, tey taxoon ñoo di ko wax, waajal te dem. Daal di yëkkati yaari mbuus jox ko ko, ne ko ñaari mbuus yi nag amoo sañ-sañu tekki ci benn li fekk ngay àgg. Boo àggee nag am nga sañ-sañu tekki benn bi, waaye li fekk jeexul amoo sañ-sañu tekki bi ci des. Ba mu àggee mu tekki benn ba fekk ca cere ak i sondel, mu jël cere ji di ci dundal baay bi, bu guddee mu koy taalal ci sondel yi, ba sondel bu mujj ba di fay la roog baay ba di génn àdduna. Mu tekki, mu sañ a tekki ba ca des, ba mu ko tekkee fekk ca ay càngaay ak ñaan. Mu waajal ci baay bi, ñu denc ko ba noppi, mu ànd ko jël daal demaat ci sëñ bi. Naka mu agsi rek sëñ bi ne ko xanaa waarooti nga de? Mu ne ko waaw Mbàkke, waarooti naa de. Mu ne ko loo ci xamul, tey jii la jéngub sawaraam dañ te ci yow la ko amee. Tey jii la jéngub sawaraam dañ te ci yow la ko amee. Xam naa buñ ko toppee day bari rek, waaye liñ ci doon def lépp diñ ci jublu ak jaamu Yàlla. Li ma la wax ne waxtaane sëñ beeg sopp ko ak di ko way Mooy sama tool bi may fasoo sax di ci bay. Sëriñ bu mag bi nag ku koy waxtaane lu Yàlla digle ngay wëyal ci diine. Yàlla waxoon ci Alxuraan ne dee leen sant ci wax xéwali buur defal leen. Te nee na mooy xéwalu Yàlla buur bi, lii leer na ko xolam ragal borom. Ñu daanee leen ko dénkaane bii nga xam ne dañoo bëgg bu ñu koy wax it kenn ku ne jàpp ko ngir mën koo jariñ. Ndax wax du ceegi ne dañoo war di wax rek ngir ne diw daa mën a wax wala diw daa xam ne wax. Waaye li am solo mooy li ñuy wax, ñi koy wax di ko dund, ñi koy dégg di ko jëfee lañ ca man. Ndax sëñ bi loolu képp a ko taxoon di wax. Am na bis muy wax sax am ku ñëw ne déglu leen sëñ baa ngi waxtaan. Mu ne ko déedéet, waxtaanuma de, damay jàngale. Ne ko waxtaan mooy kii wax, kii wax, kii wax, ñu tànn ca jenn. Man damay jàngale. Daal di nekk ca loola ba yàgg am naar bu ko ne ko hada min xawli ibni ata illahi, ndax li ngay wax daa bokk ci wax Ibnu ata illahi? Sëñ bi ne ko laa min xawli ibni ata illahi, innahu min ata illahi wa ma kaana ataa rabbuka mahsura. Lii bokkut ci wax Ibnu ata illahi, mi ngi bokk ci may Yàlla, te may Yàlla kenn du ko takk fenn. Jàngaleem yooyu nag daa am bis mu woote moom sëñ bi ca Jolof la ba mu fay jóge. Daa wax sëñ Maxtaar Penda Jang ne ko buñ jullee gee ba noppi na nga dajale fere yi, ndax damay wax ak ñoom. Dañuy waaj a dellu ca réew ma, ma bëggal leen ab yóbbal. Bañ jullee gee ba noppi sëñ bi ñëw ne ko ndax ñëpp ñëw nañ? Mu ne ko ñi ëpp ñëw nañ. Sëñ bi ne bisimilah, kon dama leen di dénk. Damaa bëgg ngeen xam ne juróom benn ngi nii yoo xam ne ku ko bëgg ci yéen faaw ngay def juróom benn. Ku bëgg a jege Yàlla ci yéen nay jàng Alxuraan. Ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel lu mu am na ko delloo Yàlla suñu borom mi ko joxoon. Ku bëgg ay àndandoo, ku bëgg a mucc bu mu tooñ mukk, kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal. Ku bëgg a noppalu bu mu fayu ak tooñ, kuy fayu ak tooñ du noppalu te kenn mënu koo noppal. Ku bëgg a am ba dootul ñàkk lu mu am na ko delloo Yàlla suñu borom mi ko joxoon. Ku bëgg ay àndandoo na jaar ci aw yoon, ku jaar ci aw yoon danga dab nit mbaa nit dab la. Na leen wóor ne ñaar yi rek a fi nekk, aw yoon aku ñall. Ku jaarul ci yoon wi ku ne yaa ngi ci ñall wi. Ñall wi nga xam ne nag lu ëpp ci nit ñi ca lañ jaar te wàccuñ ko, laa leen bëgg a xamal fa muy mujjee ka ca jaar te wàcc ko. Ku jaar ci ñall dey te wàccoo ko da nga dox ba sonn te doo jotu dëkk, mbaa nga weesu dëkk di wéy te ñall waa ko waral. Pakk dana la fel, dëgg dana la jam, doo for dara te loo réer le kenn du ko for di la ko jox, kenn du la dab itam di la yóbbaale. Daan ne dégg ngeen ko? Ñu ne waa. Mu ne kaay leen ma wax leen ni ñuy jabootee bala ngeen a jaboot. Bi mu ko waxee sëñ Maxtaar Penda Jang daal di yuuxu, wàcc caabi yam yoroon ne alhamdulillah, loolu di tax na ñu xam ne danañ amul njaboot. Ndax ñoom nee na bi ñu ànd ak sëñ bi dañoo jàppoon ne dañoo joxe seen bopp te duñ amul njaboot, dañu ànd ak moom noonu rek. Sëñ bi ne ko waaw, waaye bu ngeen ci àggee ba yilif lu toll ni 10 mbaa 20 jëm kaw, nga xëy bis woo leen ñëpp ñëw, nga digal leen la nga leen war a digal te Yàlla rek tax, tere leen la nga leen war a tere te Yàlla rek tax. Juróom-ñeent yëpp gàntu la nga digle, kenn rek nangu ko caa def. Bu ko xeebee sa bopp jàpp ne yaa matul kilifa, bu leen ko yeddee ñoom it jàpp ne ñoo mati du surga, sante ko Yàlla sa borom mi la bind bind leen te tenewu la ci ñoom. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon la wax, te ba mu ko waxee ba noppi mënoon naa dagg ab ya teg ca ku jàdd ci yoonu mu teg la ca sansa te mu te defu ko. Dañoo lànk lim leen digal te mën na koo faj kam tarfatal ayni, ndax moo moomi jaamam sàkk leen bind leen, te yow moomoo leen sàkkoo leen bindoo leen, dañ laa sagal rek jiital la seen kanam. Kon muñ gi ci Yàlla am dee leen ko ci am. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ne kaay leen ma wax leen ni ñu yore jigéen ba na ngeen koo yor. Daan na ñoom jigéen ñi de daa am ñeenti jikko yu nekk ci ñoom yu tax ñu naqaree yor, waaye yéen góor ñi it da ngeen yor ñeenti jikko yu tax ngeen mën leen a yor. Te balay loolu ngeen jàppee leen gone yu gaaw a ami yeel, maanaam gone yu gaaw a màgg. Daane ana ñeenti jikko yi nekk ci jigéen ba tax mu naqaree yor? Nee na dalay tooñ njëkk laa mer, du la gërëm du la yërëm. Dalay tooñ njëkk laa mer, du la gërëm du la yërëm. Nee na ana ñeenti jikko yi ngay yor yow ba tax nga mën koo yor? Da nga koy manal di ko muñal di jëllale tey jéggale. Daan na ngeen bàyyi kuñ ci joxate soxna nga jàpp ne ab jaam lañ leen jox, duñ seeni jaam, jaamu Yàlla lañ, dañoo bëgg ngeen ànd di jaamu Yàlla ci dëgg. Kon lu ngeen leen di digal na fekk ngeen jiitu ca, lu ngeen leen di tere na fekk ngeen bàyyi ko, te tooñ guñ leen tooñ lu mu rëy rëy na ngeen leen ko jéggal, te xam ne yéen a ngi tooñ Yàlla lu ko ëpp te mi ngi leen koy jéggal. Te nu ngeen leen ëppee doole ba mën a fayu ci ñoom, Yàlla ëppee na leen doole nu ko raw te teewul mu leen di jéggal. Kon dee leen leen jéggal ni leen Yàlla di jéggale. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ne mën ngeen a dem. Bañ jógee bay dem mu ne leen kaay leen ñu ñëw. Mu ne xam ngeen lu tax fa ma toll di leen digal lu baax te bëgg ngeen di ca sax, di leen tere lu bon te bëgg ngeen di ko bàyyi? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne day def ne boo nekkee ci lu baax te sax, lu la safaan jege-jege jërul tiit, jërul mustu, jërul daw, taxoo koo jóg, saw yoon nekku ca. Daal di wëlbatiku yem ci seex yi ne leen yéen ñi nit ñi ñëw ci yéen di jébbalu ci yéen, maa ngi leen di digal rikk waaye fu fi waaye bàyyi koote ci barab dikk ci kenn ci yéen ñee ko jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira, na nga sàmmonteeg baat boobu mu la wax ba fu ngeen mën a yem ba mu xamante loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla sunu borom. Daan ne wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah, ñoo ngi jégalu.